Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i sahabaam ak liggéeyaa konam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ànd ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan turdika wa turdihi wa tarda biha anna ya karimu. Salaatu gii dañ fas yéene ànd ak yéen. Allahumma dafa woo Yàlla, Yàlla mi soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal ko, di toroxlu ci moom sun borom ngir ñaan ko mu julli ci sunu yonant, sunu sang Muhammad, julli goo xam ne nii nag talaatan turdika wa turdihi, julli goo xam day nekk julli goo gërëm yow sunu borom, waaye julli goo xam ne yonant bi da koy gërëm, muy julli go mat sëkk bu yelloog maqaamu nubuwa war risaala. Waaye wa tarda biha anna yaa karim, na doon julli goo gërëm yonent bi gërëm ko, waaye ci barkeb julli gi nga gërëm ñu ci ñun, nga gërëm ñu ci ñun, nga xam ne julli gi daal na nekk sababu sunu ngërëm ñun ñuy julli ci julli gi. Yàlla gërëm ñu, jégal ñu suñuy bàkkaar, yëkkatal ñu suñuy maqaam. Mu jeexale ko yaa karim, woo Yàlla ci turam yi di Karim, muy mu bokk ci asmaullahi alxusna yi tegtale ngëneelu Yàlla ak ay mayam yi nga xam ne lu jeex. Kon gis nga salaatu gi mi ngi nii, ñaan Yàlla mu julli ci yonent bi, julli goo xam ni sabab la ci ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonent bi ak gërëm ñu nag ñun ñuy julli ci yonent bi ci salaatu gi. Kon allahumma mi ngi noonu, mooy yaa allahu rek, waaye ñu moom na uslubun la boo xam dafay tegtale màggal sun borom. Julli sun borom nag mooy tawassul, mooy tagg yonent bi. Julli goo xam nag dang ñuy gërëm. Gis nga fii nag def na ci ak taqdim wa taqir, ndax dafa tàmbali ci ngërëmal Yàlla, teg ci ngërëmal yonent bi, ngir ngërëmal Yàlla mooy al aslu, mooy yu addi ila rida nabi, moo lay tax àgg ca ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa tarda bi anna yaa karim, ñaan nag sun borom gërëm ñu, ñaan sun borom gërëm jullit bi nga xam ne mi ngi julli ci yonent bi ci salaatu gi. Jeexale ko nag yaa karim, muy borom gëneel li, borom may. Kon képp ko bëgg am njéggalu sun borom, am daraja ju yëkkatiku, am ngërëmal Yàlla, nay julli ci yonent bi ci siixa bi, ci salaatu gi. Képp ku ci julli da ngay sa biir ak sa biti lépp cofeel ak yonent bi la ak aju ci moom. Dafay dëgëral silla bi dox sa diggante ak sa borom. Mu jeexale ko nag turu Yàlla wii di yaa karim, turu Yàlla wii di alkarim, mooy kuy jox, kuy joxe te du ànd ak regle, di jéggale te xaarul dara, di teral ay jaamam ci lu bi xëyri xaddin. Kon ñaan yaa karimu gii moo daanale salaatu gi am na ci solo. Kon yaa ngi sàkku ngëneel sunu borom ak teraangaam ji yaatu ga, waaye da ci sàkkuwaale tamit mu nangu sag ñaan. Kon salaatu gi daal mi ngi nii, salaatu gu am solo la, gu am maanaa la. Képp ku bëgg am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal yonent bi, del julli ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan turdika wa turdihi wa tarda bi anna, wa tarda bi anna ya karimu. 92 66 114 158 236 1000 1111.